Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Ñoo ngi tàmbale sunuy kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakonam ba. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Sohaybu radiyallahu taala anhu, di teg nuyoo bi ci loxoy sëriñ Jibril Lo, mu jotale ñu ko mboolem waa daara ji. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, nuyu mbokk yëpp nuyoob lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tey nag ñu am mbégte ànd ak yéen salaatu gi nga xam ne sëriñ Abdou Samad moo ko bind ci loxoom. Allahuma salli ala sayidina wa maulana Muhammadin al ummi wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa jut li dëhra bi jaahihi bil xulqil mardiyi. Kon salaatu googu lañ fas yéenee ànd ak yéen, mu bokk ci salaatu yi nga xam ne sunu sëriñ, sunu yaakaar Seexul Xadim moo ko def, te bokk na ci ñi ëpp ñi tëgg ay seex jëm ci julli ci yonent bi, ëpp ñu bokk ci ñi ëpp ñu bind ay téere jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina ci julli gi. Julli gi nag mooy al yow buur bi, Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad, Muhammad bi nga xam ne mooy al ummi yi. Al ummi bii nag daa bokk ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Al ummi yi ci làkku arab mooy koo xam ne munta bind, munta jàng. Xam nga bind ak jàng wasila la ngir nit ki mën a fàggu xam-xam. Moom yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam, xam-xam boobu nag moom mi ngi koy am ci wax yu gi ko sunu borom di wax yu ak ilmul laduni yi arrabbaani bi nga xam ne sunu borom moo ko jox. Kon al ummi yi mooy ki nga xam ne munta bind, munta jàng, te nag mboolem ñi jàng ñëpp, mboolem ñi bind ñëpp, moom moo leen jàngal. Loolu nag mu'jiza la ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Ku dul moom rek al ummiyati googu yi day nekk ayib yow, waaye moom nag mu'jiza la ci moom, ndax mboolem xeetu xam-xam yëpp ci moom la jógee, moo mboolem fuyoodaatu rabbaani yëpp ci moom la jóge. Moo tax ñàkk bind gi ak ñàkk jàng gi ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, boroom xam-xam yi dañ ko boole ci kimtaanu yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Ndax bu fekkoon daana bind wala mu daan jàng, mën nañoo wax ne moom kat daa xool, daa yër, daa jàng téere yi ca yi jiitu woon, loolu rek la photocopie la yàkkaat indi ko fii. Waaye nag moom munta bind, munta jàng, te alxuraan ji nga xam ne mooy alxuraan ju màgg ji ci moom la wàcc, nga xam ne xam-xamuñu jiitu woon ak yu mujj yëpp ma ngi ci biir, te moom jàngul, munta bind. Loolu kiimtaan gu fës la, gu feeñ la ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonante bi daana jàng alxuraan ay yoon yoon ci aw nitam ñu di ko dégg, mosu ci soppi araf, mosu ci soppi benn baat. Te gis nga xatib rek bu fekkoon dafa irtiyaal ab xutba, su ko baamoo da nga gis mu yokk ca wala mu wàññi ca. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci turum al ummi yi, muy koo xam ne du bind, du jàng, te loolu du ayib ci moom, loolu kimtaan la ci moom. Ku dul moom nag mën naa nekk ayib ci yow. Am na yeneen maxnaa nag yuñ indi ci yu boroom xam-xam yi indi ci baatu ummi yi, xëy na dañ ko tudd rek, waaye bii mooy bi ci gën a lëng fi ñun. Kon al ummi yi am na yeneen boroom xam-xam yu ñuy wax ne moom la. Am na ñuy wax ne ummi yi dañ ko tuddee nisbatun li ummul xuraa Makka, ngir dëkk gi dëkk Makka. Loolu am na ñu ko wax rek ci borom xam-xam yi, waaye nag taxul mu doon lu dëgër loolo. Waaye dañ koy indi ngir ëllëg ko dégg loolo feneen wala nga gis ko feneen mu bañ laa jaaxal. Nee na al ummi yi bi dammil hamza xiila, dañoo wax ne dañ ko askane la ci umul xuraa bi nga xam ne mooy yonante mooy Màkkatul Mukarrama, nga xam ne ci la gane àddina. Am na ñu wax al ummi moom itam dañ koy dafa dellu ci al ummu, dañ ko dellu ci al ummu. Am na ñu wax ne dañ ko dellu ci al umma. Yëpp am na ñu ko wax, waaye nag am na ñu wax ne nag te boobu mooy bi gën a siiw, mooy koo xam ne ni moom du Bind, du jàng. Yonent bi illettré la woon. Te loolu Alxuraan wax na ko: wa maa kunta tatlu min qablihi min kitaabin wala taxuttuhu bi yaminika idan lartaabal mubtiluun. Suratul Ankabuut, aaya 48. Li njëkk Alxuraan ji wàcc ci yow, daawoo bind, daawoo jàng. Yonent bi nee na: inna ummatun ummiya, ñun di aw xeet la ñu xam ne illettré lañ, duñu bind, duñu isaab weer, xaaka duñu isaab weer nag, xaaka saa wa xaaka saa, yaani maratan wa isrin wa maratan salaasina. Xadis bi muttafaqun alayhi la, Buxaari yu solo na ko. Kon am na ñu wax ne ummi yu day dellu ci umul xuraa, am na ñu wax day dellu ci al umm. Yooyu yëpp am na ñu ko wax, waaye nag bi gën a dëgër mooy ki nga xam ne daawul bind moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daawul jàng, nga xam ne illettré moom la woon. Kon ku dul moom rek loolu mën naa nekk ayib ci moom, waaye moom yonente bi nag sallallahu alayhi wa sallam loolu muxjisa ci moom, daawoo bind, daawoo liir, ba noppi nag mbooleem xam-xam yépp jóge ci yow, mbooleem boroom xam-xam yi nekk ci lislaam yépp seen xam-xam yépp ci yow bi nga xam ne daawoo bind, mënoo liir, ci yow la jóge. Gis nga ci sulhul Hudaybiya rek, ba Muhammad bi ba Aliyu bindee turam def ci Muhammad Rasulullah, te yëfari Màkka ya opposé wu ci loolu, ne nañ ko ne bu ñu xamoon ne yonent bi Yàlla kon du ñu werante ak yow, pour mu far ko bind Muhammad Ibnu Abdullah. Keroog ba mu ko waree far te Aliyu far gi xaw a diis ci moom, yonent bi wan ko ne ko wan ma ko. Aliyu moo teg Rasulullah gi ci loxoom ca bind ma, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamewutoon Muhammadu Rasulullah kooku. Kon mooy waral ne daawul jàng, daawul bind, waaye nag mbooleem xeetu xam-xam yépp, mbooleem borom xam-xam yépp, seen xam-xam boobee ci ummatul islam ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama la jógee. Loolu nag kiimtaan gu mag la. Moo tax nag sëñ bi nag ne yow Yàlla, Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xam ne moom de daawul bind, daawul jàng. Loolu di kimtaan gu mag ci moom. Kooku Yàlla nga julli ci moom. Wa sallim alayhi, Yàlla nga sëlmal ci moom, wa ala alihi ak ñoom, wa sahbi ak sahabaam. Waaye nag daal di ñaan wajut lii nag dëhra bi jaay yi bil xulqul mardi yi, nag ma may nag diir jamono ci barkeem li ñuy wax al xulqul mardi yi, te mooy jikko yi ñu gërëm. Kon wajut li dëhra bi jaahihi bil xuluqil mardi yi, moom la ñaan Yàlla may ko jikko ju ñu gërëm. Te jikko ju ñu gërëm nag mooy tedd ngay jikko yi rek. Loolu moo tax yonent bi mi nga xam ne moom mooy al ummi yi ñëw, ndax neen innama buxistu li utammima makaarimal axlaaq, dañ maa yónni man yonent bi ngir ma ñëw mottali tedd ngay jikko yi. Kon yonent bi nga xam ne mooy annabiyul ummi yi, mission yépp di sëñ bi ñaan ci mujjug salaatu gi, te mooy alxuluqul mardi yi, loolu mooy mission, jikko ak tegg yi ak teggin yi nga xam ne Alxuraan da ko tudd. Te moom Muhammad bi nga xam ne mooy annabiyul ummi yi, moom la sunu borom ne ko wa innaka la ala xuluqin azim, yow yaay yor tedd ngay jikko ji, yaa ngi ca ña baxtalu tedd ngay jikko yi. Moo tax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ laajee suñu yaay Aysa lu nekkoom jikkoom, mu ne jikkoom kaane xuluqul quraan, jikkoom daal mooy alquran. Mboolem jikko yi alquran tagg rek yonent bi da koo melowoo, mboolem jikko yi alquran ngaññi yonent bi da koo sori. Kon jikko yooyu la sëñ bi di ñaan. Te alquran nag Yàlla tàgg na ci ay jikko ba tàyyi, ma ngay tagg, ma ngay wax naan allazina yunfiquuna fi saraa'i wa daraay, ñi nga xam ne bu neexee ak bu naqaree, bu jamono neexee ak bu jamono dëgër yëpp dañuy dépensé ngir yoon Yàlla, di nëbb mer, di jéggal nit ñi, di rafetal, ndax Yàlla daa bëgg ñii rafetal. Yonent bi nee na amul dara lu gën a diis ci balance ëllëg bu ñuy peese jëf yi ci jikko ji rafet. Yonent bi nee na li ëpp ñiy dugal nit ñi ci àjjana mooy jikko ju rafet, te jikko ju rafet rek mooy alxuluqul mardi yi. Nit ki dana am ci jikkoom ju rafet loo xam ne nii dana ci amee darajay ku fanaane julli ak yendoo woor. Yonent bi nee na ki gën a mat ci yéen ak gëm Yàlla mooy ki gën a rafet jikko, te rafet jikko jooju mooy alxuluqul mardi yi. Kay gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëllëg mooy ñi gën a rafet jikko. Inna min ahabbikum wa aqrabikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawmal qiyamati ahasinukum axlaaqa.
Kon makaarimul axlaaq mi ngi noonu. Jikko yi sëñ bi di ñaan na Yàlla nag ko may ci barke bi yonent bi, bokk jikko yooyu bokk na ca dëggu, am amaana, kóolute, di damm sa bis sa sab gis, lawet, tabe, jàmbaare, mbañum rus, muñ, rafetal jëm ci nit ñi, maandu, tedd nga, dënd boo xam ne dafa mucc ci ayib yëpp, ayib bi xol yëpp ba nga mucc ci, am ñeewantal, maandu, am kersa, di sant Yàlla, wat sa làmmiñ, sàmm, am coloré, di diisoo, wàcc sa bopp, am sutura, di jéggale, di baale, di am yërmaane, am doylu, am gërëm, am li ñuy wax arda, te mooy lu Yàlla dogal mu neex la. Yëpp ci tedd ngay jikko yooyu sëñ bi ñaan ci la bokk. Am sutura, am xolub yërmaane, am woyof, yooyu yëpp ci alxuluqul mardi la bokk. Al isaar, al isaar, li ñaan sama bopp ma la gënal du bañ naa la, loolu lislaam waxul loolu de. Lislaam lu mu wax, wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Saxaaba yi de ñoom kenn ku ne sa moroom moo la gënaloon sa bopp. Loolu mooy al isaar, loolu ci alxuluqul mardi yi la bokk. Kon sëñ bi daal mi ngi ñaan ci salaatu gi Yàlla may ko jikko yu ñu gërëm. Képp ku bëgg am alxuluqul mardi yi, képp ku bëgg am, na sax ci salaatu gi. Salaatu gi dana maye tedd ngay jikko yi. Yonent bi nga xam ne moom la sëñ bi nag di julli ci moom te wax ne mooy al ummi, moom de moo gënoon a rafet ñëpp jikko. Mboolem jikko yu tedd yëpp dafa daje woon ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Jikko ju rafet, xar kanam gu belli, wax ju teey ak jullit ñeeg mbokk yeeg waa kër gi ñëpp rek. Jikko ju rafet la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amee woon ak nit ñi. Moo tax sunu borom naan ko fa bima rahmatin minallahi linta lahum walaw kunta fasan xalisal xalbi lan fadoo min hawlika. Bépp koo képp koo gis muy kilifa, nit ñi wër ko ñeme ko, xamal ne daa am yërmande. Waaye ku tàng jër, sab jotaay ñu bari dañ fa daw. Li si Ibn Lahat radiyallahu anhu waxoon nee na wax xat ba mel ne gaynde, wéet ba mel ne gaynde. Kon fa bima rahmatin minallahi linta lahum walaw kunta fasan xalisal xalbi lan fadoo min hawlika. Mu xaas yonent bi ne woon ne ko na nga ànd ak nit ñi, na nga jaxasoog nit ñi ci jikko ju rafet. Waaw, nit ñi moom jikko ju rafet rek lañu mën a ànd ak ñoom, ñëpp wër la. Kon jikko ji la sëñ bi di ñaan muy jikko yonent bi rek, te mooy alxuluqul bardi. Jikko yi gërëm yëpp dafa nekkoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku daan nëbb mer la, ku daan jéggale la, di jëlale, di baale la, di baale. Moo tax sunu borom nee na ko xusil afwa waamur bil urfi wa a'rid anil jaahiliina, suratul Ahraaf ay 199. Kooku mooy sallallahu alayhi wa sallama mi nga xam ne mooy al nabiyul ummi yi. Nit ñi nag kenn mënut a jox ñëpp, kenn mënut a maasale jox ñëpp alal, waaye jikko ju rafet nag moom mën nga koo maasale ak ñëpp, mën nga koo maasale ñëpp. Kon alxuluqul mardi ji sëñ bi di ñaan daal mooy dëgg-dëgg mission yonent bi, mooy dëgg-dëgg li taxoon yonent bi ñëw, ndax innama buxistu li utammima makaarimal axlaaq. Cheikhul Xadim tajjid bi mu def ci islam mooy indiwaat jikko yu tedd jooju rek, mooy indiwaat jikko yu ñu gërëm yooyu rek. Yoonu murit yëpp loolu la. Ay teggin al adabul mardi yi mooy yoonu murit dëgg dëgg dëgg. Kon xusnul xuluq moom mooy dëgg dëgg maanaam lislaam. Al xuluqul mardi yi moom mooy dëgg dëgg li tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw, mooy li taxit sëñ bi ñëw def tajdiid, mooy xusnul xuluq. Moom la sëñ bi di ñaan fii ne allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al ummi wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa julli dahr bi jaahi bil xuluqul mardi yi. Al xuluqul mardi yi nag moom mooy mbir mi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna ahabbakum ilallahi wa aqrabakum minni ahasinakum axlaaqa. Ki Yàlla gën a bëgg ci yéen, ki may gën a jege ci yéen mooy ki gën a rafet jikko. Ahabbu nnaasi ilallahi ahsanuhum xuluqa. Ki Yàlla gën a bëgg ci nit ñi mooy ki gën a rafet jikko. Akmalul muminin imaanan ahsanuhum axlaaq xuluqa. Ki gën a mat ak gëm Yàlla ci nit ñi mooy ki gën a rafet jikko. Innal mumina la yudraka bi xuluqihi Darajata saimal xaayim. Julit ki gëm Yàlla daal, jikkoom ju rafet dana ci am darajay ku taxawee guddi gi di naafila yendoo woor. Kon alxuluqul mardi googu la sëñ bi di ñaan ci salaatu gi. Kon gis ngeen ne salaatu gi salaatu gu matale la, salaatu gu am solo la. Kon salaatu gi mi ngi nii: allahuma salli ala sayyidina mawlana muhammadil ummi wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa julli dahra bi jaahi bil xuluqul mardi. Al xuluqul mardi, ku ko bëgg a am, mën ngaa sax ci salaatu gi. Waaw, boo ci saxee lu yàgg rek dana soppi sa jikko. Jëmmi salaatu xane bi rek day soppi jikko. Jëmmi salaatu xane bi rek day dugal nit ci alxuluqul mardi yi. Ku rëy, ku nay, jikko yëpp kum ne ci yow, gaaw a mer, boo taxoog salaatu xane bi diir bu gàtt nga gis yooyu yëpp dañ ci yow nag. Waaye nag comme que jëmmi salaatu xale bi moo koy def, rawatina nag salaatu xale bi gi nga xam ne nag sëñ bi moom da cee ñaan Yàlla may ko jikko yi ñu gërëm yi, kooku min baabi awlaa. Jëmmi salaatu xale bi rek day may jikko ju ñu gërëm, rawatina nag salaatu xale bi koo xam da nga cee ñaan Yàlla may la jikko ju ñu gërëm. Te Seexul Xadim lu mu ñaan sun borom may ko ko, lu mu ñaan rek sun borom may ko ko. Te it yow mi topp ci salaatu gi di ci ñaanaat, yow itam sun borom dala koy may, ndax julli ci yonent bi sun borom da koy nangu. Te it lu topp ci julli ci yonent bi, loolu sunu borom ëppante naag di nangu julli ci yonent bi, bàyyi loolee ñaan googu ànd ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sunu borom ëppante naag moom loolu. Kon képp ku bëgg am jikko ju rafet, képp ku bëgg am tedd ngay jikko yi, saxal ci salaatu gi, lim boo ci mën a saxal baax na. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.